Bëggoon naa ñu gën cee yaatal, waaye comme lépp temps la, nañ ko teg ci temps rek. Bu ko defee à un moment ñu daal di dugg ci yow laata ñëw ci tëjee ko ak palaat bu neex goo xamante ne bu sell mi ñu Nafisa indi tey jile ci biir Subateel. Dañuy dugg rek demaat ci jugee ca chagrin, duggaat ci mbënn mi.
Ba léegi chagrin la moom it.
Chagrin la moom it. Kon nag ñu daal di dalal suñu yaay ji ci suñu rubrique société tout de suite.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag conséquences des inondations cette période de vacances, moment moom la ñuy waxtaanee.
Jërëjëf Asma, mu nekk loo xamante ne nag jamono la askan bi di ko dund, mu di mbënd mi bu tawee rek daal di indi jafe-jafe ci biir askan wi, ci loraange bu metti. Du ñu def rek balaa ñuy sóobu ci waxtaan bi, dañuy ànd ak Maam Sidi mu jukkil ñu rek li nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy dund jamono ji, yenn ci jigéen ñi ci mbënd mi nga xamante ne moo yóbbu seeni kër.
Ñoo ngi nii inondé, suñu néeg yi fees dell bi, tëdduñu ci lal, suñu matelas yaa ngi weere, suñu ceeb yi yàqu na, suñu lépp yàqu na. Sama borom bitig bi ñaari saaku suukaram, saaku meewam, fariñam yëpp a yàqu.
Taw bi mi ngi commencé 2 heures ba 4 heures du matin. Bi ñuy génn amuñu fu ñu jaar. Sama xale yi fi ñu tëddoon, buntu bi dañ koo xar. Nga mën a génne xale yi. Ndax kon nëgë ni dañ naan dëj la yéen. Fii nag dañoo sonn. Am na borom kër boo xam ne mi ngi nii tout près. Miir bee daanu, ay néegam daanu, amul fu mu dugg, moo njabootam génne ay bag.
Yàqu na. Sunu lal yaa ngi ni ñuy jóor. Sunu ceeb baa ngi ne lépp a yàqu. Pepp mi ñu utoon sax pour tam xarit lépp a tawte. Sunu xati doom yi sax yëpp.
Ñu ma obligé xuus ci biir ndox bi pour mën a nduggi sama ndugg añ. Gis nga heure bi jot. Il est 11 heures passé, doo am foo jaar. Donc li ñuy dund moom depuis avant-hier ba tey lii la ñuy dund. Say activité yëpp dagg, foo bëgg dem doo fa mën a dagg, foo doo fa mën a dem.
Ñun nii boo duggee ko ñu jàkk ji nga dem ba ci mur autoroute bi ci buntu UNSAS bi, foofu depuis novembre nii la mel. Novembre ba tey eaux usées yi nga xam ne mi ngi jógee Maristes fu nekk, eaux usées yi foofu lay échoué. Defaruñu ko. Chaque jour ñu ne dañ ko war a defar, canal yi dafa bouché, fële dafa am égout bu réer. Novembre laa la wax ba fii ñu toog koñu jumaa ji ci buntu UNSAS bi, ñun lii la ñuy vivre.
Bu baax rek Maam Sidi. Asma, mu nekk loo xamante ne ñu ngi koy dund. Kon du ñoom rek ñoo koy dund, même ñun ñi nga xamante ne sax jànkoonde lu ñu mel, xam nañ ne lu metti la, lu metti la. Te itam laaj na ñu am ci taxaw seetlu, parce que bari na ay lu ñuy wax ay plan Orsec ak yu ni mel loo xam ne ñu ne dañuy dimbali askan wi. Te lii ku ko gis xam ne jafe-jafe bu rëy la. Bari na koppar yu nga xamante ne def nañ ko ci, waaye ba tey rek amuñu solution boo xam ne radical pour que lu ni mel nii daal di soppeeku. Ndox nag saa yu waree ñëw dafay ñëw, dafa jot fii mu nekk nii ñu jël ci ay matuwaay yoo xamante ni jigéen ñi, parce que ñoom ñoo ciy gën dund loraange bi ak seen njaboot. Ñu xoolaat seen bopp. Parce que itam bu fekkee ne nguur dañ ko jox ay jumtukaay yoo xam ne dafa war a jàppale askan wi, te li ca war def ko, askan wi di ci loru saa su nekk, mu nekk un éternelle répétition, day metti. Te it nag wax dëgg Yàlla, jamono ji nga xam ne xale yi jàngiwuñu, ñu ngi nekk ci kër yi, nawet bi ñëw, kër yi fees dell, feebar yi tàmbali, rawatina ñu ngi jànkonteel ak mbas mi. Bu ci leneen dolleekoo rek, xale yaa ngi commencé dem ay picc, ay waga yoo xamante ne day wàlle li nga xamante ne mooy itam wànnent bi ñëw na. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne waajur yi ñu ngi koy dund te amuñu fuñ ko jooyee lu dul rek bëgg ñu saafaral leen ko. Saafara bi nag, ñi nga xamante ne ñoo ngànk nguur gi, ñoom ñoo ko yor, parce que ñoom itam bu ñu leen dénkee lu ni mel, war nañ cee bay seen waar. Bay ci seen waar ay milliards yu bëri ñu soobu ko ci. Te it saa yu ne duñu waajal li nga xamante ne mooy ñëw. Xam nañ ne nawet daaw ak ren nawet bi ndox mi bari na. Ñu defoon lu ni mel, taxawal lu ñuy wax ab plan Orsec la xaw ma, def ci ay milliards. Milliards yooyu kenn xamul fan la dugg, ndax bu tawee ñaari yoon rek mbënn mi tàmbali. Mu nekk loo xam ne jafe-jafe la. Jot na nag ñu def li ñuy wax changement de paradigme, parce que itam bu ñu soppiwul doxalin, nit ñi dañuy gën a sonn. C'est vrai que yenn saa yi am na ñoo xam ne dañoo ñëw dëkk ci fi nga xamante ne yoonu ndox la, te yoonu ndox moom kenn xamul ne boo fa dëkkee yoon du bàyyi yoon, ndox du bàyyi yoonam.
Waaye fu ñuy dëkk?
Waaye fan la ñuy dëkk itam? Ndakaaru fees na, waaye itam ñu aménager ay bërëb yoo xam ne dañ ciy jàppale askan wi. Même bu ñu leen fay toxal itam, ñu def ko ci Ni mu gën a rafetee, parce que itam ki nga xamante ne dafa ñëw louer ci kër goo xam ne yoonu ndox la, am na ay jafe-jafe. Te bu teggi di am, au lieu que ñu jàppale ki nga xamante ne moo fa dëkk di fay location, borom kër ga nga xam ne moo ko moom, moom lañ naan moom la ñuy jox kër. Te wax dëgg Yàlla, xoolaat yëf yi bu baax a baax a baax dafa am solo. Laaj na itam bu fekkee ne dañoo bëgg mbir mi rek ñu jàppale ci askan wi, mais ñun ñu ngi dëkk ci booru géej gi, géej gi moo ñu entouré. Pourquoi ne pas faire des systèmes de drainage yoo xam ne ndox mi day dem directement Ci géej gi.
ci géej gi?
Géej gi maa wax dëgg Yàlla, du lu mu fees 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 itam du gaaw a dellu soit ci biir nit ñi. Mais ñu def des systèmes de drainage yoo xam ne ndox mi dootul taa ci biir askan wi, tax bu taawee nii mën na fa am ay fan. Semaine passée ba léegi ndox maa nga fa. Léegi lan la ñuy def? Di jënd ay indi ay moto pompe, di def gasoil, ndox mi dañ koy pomper. Buñ ko pomper, sonti ko ci bassin de rétention yi. Bassin de rétention yi bu feesee, dañuy dellu soit ci biir askan wi.
Taataa boobu sax, Adja, nga baal ma, lu ne di ca dugg, mu war a indiwaat yeneen jafe-jafe, surtout ci volet santé bi.
Feebar bi, surtout xale yi.
Ak xale yi nga xamante ni si ñoom.
Ñu ngi fo, jamonoy vacances la, lu ñu jamonoy vacances la. De dañuy génn di fo.
Sax nag jamono ji.
Picc yi sew yi, waga yi.
Surtout.
Bari na. Xale yi dañoo am ay góom. Lan moo ko waral? Parce que saleté bi dafa bëri. Ndox mi fu mu taa 2 fan, 3 fan, saleté bi dafay bëri. Te ba pare itam mouche dañ fa, jamonoy paludisme la, rawatina ak ñu ne mbas mi. Léegi kenn xamatul fan ngay aaroo. Mais daal ñu gën a farlu rek di utiliser lu ci bëri rek eau de javel. Kon wax dëgg Yàlla, parce que loolu moo fi nekk jamono ji. Ñu ñaan wayjur yi gën a utiliser li nga xamante ne mooy eau de javel. Ba pare itam di bu fekkee ne fi nga nekk tooy na ba si njaboot mënuñu faa dem, nga dénkaane leen sa mag wala sa rakk wala ku sës si yow, ba wax dëgg Yàlla aar xale yi. Ndax nag ah, xale mooy doon mag ëllëg, te boo ko aarulee, bu ëllëgee dina metti lool ci moom. Dina metti d'abord ci yow mi nga xam ne yow yaa ko jur, metti itam ci moom, parce que xale xamul dara. Bu demee am ay apollo bi, day dem indi ko. Bu indee apollo bi, ñëpp koy am. Ñëpp buñ ko amee ci kër gi itam, coono la boo xamante ne waajur yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax baax. Man li ci gën a am solo mooy, wax dëgg Yàlla, na nguur gi def li nga xamante ne moo ko war defee système de drainage. Ndax nag ñi nga xamante ñoo nekk ci kër yi, seeni liggéey ñàkk nañ ko. Borom kër yi maanaam ñu ci bëri liggéeytuñu ndax mas mi. Buñ ci dollee lii, wax dëgg Yàlla, duñu xam fan la ñuy jublu. Te itam bu fekkee ne ñii la ñu dénk li nga xamante ne mooy askan wi, nañ ci bay seen waar bu baax a baax a baax pour que rek vraiment système lu ni mel daal di fiy jeex, parce que mënuñu depuis Ablaye Wade def na ci ay jéego, mën nañ ne itam moom it ki fi nekk def na ci ay jéego, waaye ba léegi des na, des na bu baax a baax a baax. Nañ jàppale askan wi ngir loraange yu ci mel yu ni mel ni daal di fi wàññeeku bu baax a baax a baax.
Incha Allahu rabbi, yaay booy. Kon nag ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa ni wàllum mbas mi ak mbënn mi dinañ ko waxtaanee, gën ko yaatal chaque jour. Ndax jar na ko. La répétition, elle est pédagogique si nécessaire. Dañu koy bamtuwaat rek, incha Allah, ndax ñun ci suñuy biir ñu jël suñuy matuwaay laata nguur gi di ñëw. Comme ñoom dañoo xaw yéex tuuti, mbaa xëy na li ñuy gérer dafa bëri ba ñu mën a gum yegg si lépp, dañ leen di gàttandu rek, bu ko defee ñu jël suñu ay matuwaay. Merci maman, merci beaucoup.
Tout à fait, un plaisir.
Aïcha, mi ngi noonu, ñu dugg nag ci culinaire avec ki nga xamante ni moom moo di Nafissatou Fall, mu daal di dikk ànd ak ñun ci plate bi nga xamante ni moom moo di dorade.
Jus de pastèque.
Royal nga ci teg de, dañ cee day am couronne wala lu tax royal?
Waaw, mën nañ si def couronne.
Ah.
Waaw, te bu ñu lekkee ba pare, faa ñu teg si jus.
Nga ne?
Ñu seerlu jus de pastèque.
Yow Aïcha, mi ngi noonu, moom la ñuy dalal.